Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey maa ngi fii seet si association Ndimbal Jaboot, fekk fi suñu yaay Soxna Jenn ak sama xarit bi Fatou Fall, di sama goro, ci association bu mag boobu nga xamante ni ci social képp la ñuy dox. Tey nag Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu, yónni fi délégation bu mag bi nga xamante ni mooy Abdou Sall le coordonnateur, ànd ak ki nga xamante ni mooy Maguette Sow ak Amina Ndiaye Ngalgou ak Thierno Thioune, ñu ñëw fi seet si association Ndimbal Jaboot. Abdou Sall, lan ngay wax?
Waaye laaj ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu waa Ndimbal Jaboot. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu waajur, sunu yaay booy, Adja Soxna Jenn Diop, mi nga xam te ni mooy présidente fédération départementale bu Ndimbal Njaboot. Di nuyu aussi Adja Ndeye Fatou Fall, mi nga xam mooy secrétaire général bi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nag, comme lam naan def rek la defaat, yónni ñu ñëwaat tey ci waa Ndimbal Njaboot, parce que lii ko gis suñu ginnaaw xam ne ñoom social rek la ñuy dox. Danoo am nag seen bis, war a dem Ndakaaru suba, yóbbu lépp loo xam te ni mooy teraanga. Loolu nag Abdoulaye Ndiaye Ngalgou daf ni moom nam ko daan defee la ko daan defee, moo tax mu yebal ñu, jox ñu 300 000 francs, ñi nañ ko indi muy participation, jàppale ko waa Ndimbal Njaboot. Di sant nag njabootam gii muy Adja Soxna, Adja Ndeye Fatou Fall, ci seen taxawaay ak seen jàppale. Donc loolu lan amoon luñ ci sànni. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Abdou. Yaay booy, dañu bëggoon rek nga wax ne exactement ci tuuti ci li la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou participation bi, ndax tey la ko mës a def wala yàgg na ko def?
Loolu nga ma laaj, damay sawar ci tontu la. Ndimbal Jaboot mi ngi soog a am Tiwaawan 5 at, 6 at yu manqué tuuti, wante Ablaye ci jëkk a def loxoom, moo ci mujj a def loxoom ba fii nu ko wax. Lépp loo xam ne Ndimbal Jaboot xewle na ko, Ablaye Ndiaye Ngalgou def na ci dooleem kamtalaay kàttanam. Ku bokk Ndimbal Jaboot tamit, loo xewle Ablaye fekk na sa kër, def ci kamtalaay kàttanam. Lii munu jox tey, yàgg nañu ko jox, at mu nekk mu jox na ko. Bii ñuy def 7 mars Tivaouane, ah, tudde ko le ministre Matar Ba, mu waroon a ñëw fii ñu def sunu 7 mars. Ablaye bi mu ko yëgee, xawuma ko. Bis bi ma jëkkee gis la ma jox 600 000, ne ma maa ko def ci tàmbali bi, te bu bis baa mu ñëw joxe sama enveloppe. Par Macky Sall ni bu ñu ko defate ndax feebar bi. Boobaak léegi Ablaye teggiwul tànkam ci Ndimbal Jaboot. Ablaye Ndiaye ñëw Ndimbal Jaboot joxe na ci 40 sacs de riz, ñu yóbbu ko Dakar. Ablaye joxe na fi ay tonnes ceeb, ñu yóbbu Dakar. Daaw maag maam su fee ànd, mu jox nu lu kawe suñu njort, ñu dem jënd ko lépp ceeb, jox ko daara yi, néew ji doole yi, jigéen ñi seen loxo jot seen gannaaw. Tabar fakàlla.
Jërëjëf. Ndimbal Jaboot rek laa bëgg a xam mooy lan mooy Ndimbal Jaboot, maanaam lan lay liggéey quoi?
Ndimbal Jaboot, ku ñuy wax Ajaratu Ako Njaay moo ko sos ca Dakar, Grand Mbao. Indil ma ko Tiwaawan, doon ma ko indil pour ma samp sama cellule. Man ma liggéey ak waa Tiwaawan ci bëggul ma bëgg. Présidente cellule bu Angle Almata, mooy présidente équipe bi nga xam ni moo yor wàllu banque IMCEC. Lu ñu IMCEC di lebal, ci loxoom la koy teg. Bu ñu paree moo koy fayee ko, moo koy delloo. Ndimbal Jaboot nag, 64 cellules yu fi ne, cellule boo dem am na fa koo xam ne am na lu mu yor ci Tiwaawan lu jëm ci Ndimbal Jaboot. Ndimbal Jaboot dañuy dimbali ku feebar, di dimbali ku am problème. Pour ma gàttal, problème bu nit am, Ndimbal Jaboot nan daw ci seen kees, tibb ca daw yóbbu. Ñi lakkale, ñi feebar, ñi amee accident, ñu daw fëgg la guddi jox la lanu am. Soxna jenn coupé nañu courant, ñu yëg ko, duma leen ko wax. Nday faatu ko xaw a yëg, da wax ko madame Mbaye, mu dem wax ko keneen, ñu daal dajale seen xaalis ñëw fi ne ma kayit gi la ñu soxla, ma génn jox leen, ñu dem fay. Noonu la ñuy defal ñëpp.
Ndeysaan.
Ku feebar noonu la lay defal, ku ñu coupé sa ndox noonu la lay defal. Ndimbal Jaboot yamuñ ci def def. Ñuy sant Ablaye, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak sutura. Yàlla na ko cat seexlu.
Mooy présidente lu juróomi présidente laa dégg maire bi lim ko. Man ñaari question laa bëgg nga leeralal ma ko, parce que sànq ci biir waxtaan bi dégg naa nga ni Ndimbal Jaboot dañuy collecté benn dëkk gagné. Ma bëggoon nga wax ma loolu nan lay demee.
Waaw El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yëkkati sa
Di nuyu délégation bi nga àndal bu riche bi nga xam ne defkat bi moo leen di yónni, macha Allah, yal na Yàlla lafal ko cat. Bañ toog bañ dégg vive le maire.
Waa Ndimbal Jaboot, comme son nom l'indique rek, moom dafay œuvrer ci social. Ku mu fekk nga am problème rek, def na ci sutura, dimbali la. Ci loolu la Ndimbal Jaboot di dox, day œuvrer dans le social. Léegi dañuy def chaque année collecte nationale. Dañuy tirer benn dëkk gañe ko. Cellule Ndimbal Jaboot bu nekk dafay collecté soit ñaari paan wala paan bu mag a mag, def ko ay denrée ba mu fees, wala sa ay saaku ceeb, ñu ñëw indi collecté ko, yóbbu nag. Bu ñu demee jox ko présidente nationale, moom mu def ay camion yóbbu nag cellule yi Ndimbal Jaboot yëpp, région yëpp, 14 régions yëpp am nañ fa ay cellules, am nañ fa fédération. Léegi ñu collecté yóbbu ci dëkk boobu ko gañe. Le 7 mars ñu seet képp kuy néew ji doole rek, ñu jox leen ko, dimbale leen ko. Loolu mooy buwu association bi. Waaye nag macha Allah, boobu temps Ablaye Ndiaye Ngalgou boobu xamul sax luy Ndimbal Jaboot. Boobu lay seet El Hadj Malick Diop jour bi ñuy indil collecte bi. Léegi ñu woo Mbaye Samb rek ne ko na jaar, ma ne ko na jaar xam lan mooy en grosso modo Ndimbal Jaboot. Mu jaar fekk si la présidente, fekk si suñu yaay, la présidente fédérale. Mu ñëw toog assisté ca yar ba ak mbaax ga. Mu toog, mu intéressé ko ndax moom social rek lay dund. Mu ne lii daal intéressé na ma parce que social ngeen di dox, moom laa di dox, moom laay dox. Ci saa si lañ may une tonne de riz.
Une tonne de riz.
Boole ko suñu collecte, ñu séddoo ko waa Tivaouane.
Kon actuellement nii yéen a ngi waaj pour dem yóbbu seen collecte.
Ñoo ngi wàcc, ñi ngi yóbbu, te xam naa ne buñu demee danañ daan, ndax loolu laa ko waxoon président, dañ daan daan, ndax yow mooy suñu maire, mooy suñu autorité, mooy suñu lépp. Macha Allah, yàlla Yàlla fal ko cet.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa Ndokh TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax nag fekke daa mujjul te lu yëngu lu ne la ko yëngal da ko ëpp doole, te police maa fekk la bëgg. Sunu yaay ji dama ànd ak moom ci àll bi, ànd ak moom tawte, ànd ak moom oto paan, ànd ak moom lu ne, barke Serigne Babacar Sy, ñuy campagne al Ablaye Ndiaye Ngalgou. Ñu ubbi groupe, tuddee ko groupe terrain bi. Maire Jenn bu ñëw, bu ma woowee kalandoo mu gaare, balaa maa fay ubbi na ko setam fay. Kon yow meew jommul pël, pël a ñemee àll te ñemew naa Ablaye defalagu la dara, duñ la kaalawul yóbbu la Màkka, duñ la bàyyi. Wasalaam.